Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق.
Waa tey suñu teewaay fii muy waralu lenn looy lu mi nga xamante ni bii ndigal bi nga xamante ni sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine moo ko joxe woon, muy xadaratu juma boo xamante ni populaire la, tekkoon ko ci loxo sëriñ Fata Sarr, ñu koy organiser chaque aljuma bi mujj ci weeru koor. Incha Allah lenn looy li nga xamante ni bii nii ñëw ngir bàkk Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, di bisu jullit ñëpp, bisu wane li nga xamante ni mooy doole Tidiane yi daal. Loolu moo waraloon tey fii suñu teewaay.
Macha Allah, ren moom Caaroy dañu am taxawaay bu ama am solo ci xadara bi nga xam ne moom mooy am tey jii bisu àjjuma ji, parce que Caaroy dañu dajaloo boole Caaroy yëpp, lu mat 25 daayira ñoo àndandoo jël ay oto yu bëree bëri, yenn yi ñu taxawal ko fële ca Fall Warga, yenn yi ñu taxawal ko croisement Télé Diallo, def suñu convent ànd. Parce que Caaroy tamit wax dëgg Yàlla, sëriñ bi sëriñ Fata Sarr daf ñu bàyyi xel bu baax a baax.
Wax dëgg Yàlla, organisation bi am na doole, am na doole, parce que boo xoolee année yi nga xamante ni moo jotoon a jàll, buñ musaana julli jumaa rek stade bi day fees, te instant bi julleeguñ jumaa stade bi daanaka fees na. Léegi nag si circonstance yooyu lañ xool xam ni kat ren ku teelul jóg boo ñëwee yaakaar naa ne doo dugg wala fa ngay nekk dina sori. Ñun nag waa Abna Xat Tidiane bu Thiaroye Gare ñu ne pourquoi pas ñu def une forte mobilisation, jël suñuy oto, jël nañ lu mat ci ay 10 oto, dajale mbooloo mi nga xam te ñoo nekk Thiaroye yëpp, daal leen mobiliser ngir rek nga xam te ni nañ mën a teel a ñëw, teel a jàpp place, nga xamante ni nañ mën a assister lépp loo xamante ni bi cérémonie buy am la ci xadara bu tey bi.
Waaw, xanaa tey jii di wax sant Yàlla bu baax, ndax li namoon nañ ko. Toog nañu 2 at yoo xam ne am na lu ñu teewoon muy ngant, ñëpp xam ko, Yàlla dogal bis bi tey ñu teewee ko. Ñu koy sante Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ teewee si at yi bëree bëri bëri. Xam naa ni luñ ci mën a wax rek mooy macha Allah la ñuy wax, ndax daanaka heure juma sax tuutee si des, mais stade bi fees na dell, ndax lii yëpp pas-pas la, pas-pasu taalibe yi la. Si dénkaane kilifa muy Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine, si ndigalu Serigne Fata Sarr.
Bii particularité bi mun naa ni dafa wute ak yi jotoon jaar, parce que boo xoolee dañoo toog 2 at yoo xamante ni bii nii Covid bi ñëwoon, benn activité amul. Instant bi nga xamante ni lañ relancé waate activité Tivaouane yi, yaakaar naa lii mooy deuxième activité bi ginnaaw ziar général bi. Kon lii dafa nekk benn relance boo xamante ni bi day wane ni kat toogoon nañ, waaye tamit nag tooguñu woon rek di seetaan, ñu ngi doon liggéey si suuf. Day wane ni kat ñun suñu doole day gën di yokk, suñuy mbooloo day gën di yokk, suñuy mbooloo dañuy gën di am pas-pas, di gën am envie xadara, waaye tamit di gën a xam li nga xamante ne mooy objectif xadara ak yittey xadara.
Ànd ak suñuy njaboot ñëw ci xadara bi, ñëw jox ci jot si waat suñu ziar ci tarixa bi, ñëw yeesluwaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla xadara bi Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci sutura ak xéwal, luñ ci wër yëpp Yàlla na ko Yàlla mot.
Waaw, message bi may jàllale du weesu lenn, mooy gën a jàpp, gën a xam li nga xamante ne moom lañ yor, waaye gën koo sàmm, gën koo ñoŋal. Lii nii boo xoolee li mu laaj ci ay moyens dafa bëri. Beneen yoon ñëpp nañ ciy jàpp, parce que képp kuy taalibe rek war nga see mën a jàpp si sa alal, sa doole poos. Waaye tamit koo xamante ni ci mobilisation nga mën, mais nga dajale si mobilisation, dajale leen ñu ñëw, nga xamante ni gën a jëmmal xadara bi, gën a jox gëdd Cheikh naa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, waaye tamit nag gën a kennal kenn ki muy Cheikh Seydi Hadji Malick, ñu gën a xam li ñu yor ñu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.